Voilà, gis nga ñu ngi préparé noonu pour jullee ko. Ñu ngi noonu. Gis nga mbooloo mi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii nga xam ne moom moo ci armeel yi Yoff yi. Takku na lool. Ñu ngi koy préparé noonu pour jullee ko. Di indi ay kàddu yu seede itam ci ki dem di suñu baay, di suñu maam Salif Mbeng, ñu gën koo xam ci Gaston Xaali Mbeng. Voilà, moom la ñuy préparé noonu pour jullee ko fii nga xam ne moom mooy ci armeel yi lee. Gis nga mu ngi noonu. Ñu ngi xaar ba léegi mbokk yi, ñu ngi en direct fi nga xam ne moom mooy ci cimetière yu Yoff.
Ci trépied bi.
Papa.
Ci trépied bi, waaw, loolu laa wax.
Voilà, gis nga ñu ngi koy waajal pour jullee ko moom suñu waajur bi lee di Salif Mbeng, ñu koy ñaanal bu baax. Yàlla suñu boroom yërëm ko te xaare ko aljanna, jéggal ko ay bàkkaaram. Gis nga.
Lu ma naroon def damay xaaral.
Nit ñaa ngi noonu di gën di continuer di ñëw fi nga xam ne moom mooy ci cimetière yi. Ñu ngi koy waajal jullee.
Waaw, fa ma mën ma fa dem, wax dëgg Yàlla. Fa ma mën moom sama xam.
Voilà, ñu ngi xaarandi ba léegi. Nag dañ ko war a jullee, bu ñu paree rek incha allahu rabbi mën koo jébbal ko boroomam. Parce que nit ñaa ngi continuer ba léegi di ñëw.
Moom laa foog dama naroon wax Karim Wade ñëw.
Voilà.
Ñaa la ñuy jël. Ñaa dàq fële. C'est normal. C'est normal ñu dàq leen.
Ñaa mooy wax kay, ñaa mooy wax.
Ñaa mi ngi wax.
Li muy waxee baaxul de.
Fas yéene denc suñu papa, di ñaan Yàlla fa mu jëm gënal ko fii mu jóge ci barke Seydina sallallahu alayhi wasallam, di jaale xalifam gi ñu naan ko xalifam gi Makan Meng.
Lan nga nu mën a wax ci moom, moom Père Gaston?
Ah, sunu papa ji baax la rek. Waaw, papa ji baax la, ndax daje nañ fu ne ci àdduna, daje nañ Égypte, daje France, daje fu ne ci àdduna. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaaral ko àjjana.
Lan mooy sa relation ak moom ñaa boo fi teewee day waree ni xëy na
Waaw, moom nag suma papa la woon rek, ñu doon diggante papa ak doom rek. Makan nag laa gënoon miin, Makan mooy suma morom. Di ko jaale Makan, di ko jaale famille bi, di jaar di teg jaale bi sama frère Abdou Aziz Ala Ndiaye. Ndax bu ma xamanteeg wala miinanteeg moom, gannaaw Yàlla Aziz Ndiaye moo tax ma miinanteeg moom.
Ñu yëg ni feebar bu yàgg moo ko daaneloon, ndax durant li mu feebar yëpp daan nga dégganteeg moom wala?
Dem naa ba këram Mamel, dem naa ba këram Mamel fekk ko fa seeti ko, te Yàlla dogal na jour bi bu njëkk a dem, bañ ko njëkk a évacué di yóbbu France, ñaa maa ngi ñoo bokk Air Sénégal ak papa ak yaayu Antoine Diome, maman Leena, ñun ñett ñoo bokk benn Air Sénégal wàcc Paris, mooy ba bañ ko njëkk a évacué. Boobu nag ba mu weesoo ñëwaat naa fekk fii këram Mamel, woolu na ma, am benn doom bu doon yëngu ci wàllum social media. Mu woolu ma, ma ñëw ba Mamel, boobu mu ngi feebar tëdd, mu ne ma kii sama doom la, dama yéen a bokk li ngeen liggéey, dama bëgg nga jàppale ko. Doomam bu jigéen. Boobu laa ko mujjee gis.
Ndax yaa ngi fàttaliku si mujjanteelu daje ak moom ñaax?
Waaw, maa ngi koy fàttaliku bu baax. Mamel la woon, benn dimanche la woon la ma convoqué woon foofu ci këram Mamel, mu ngi tëdd sax ci kaw lal bi ndeysaan, ñu branché ko affaire yi mu woo.
Fàttaliku si li ngeen mujjee waxtaan?
Moom daal fu heure bu ndaje daal moom dana ma tooñ ne ma fils, ma ne ko père. Muy Paris, muy Égypte, muy Tunisie, demoon nañ Monastir ci match, benn match Sénégal bu doon football ak Tunisie ba ñu dóor ñu Monastir, maak moom ñu fekk naa ko fa.
Ñëpp découvrir ni nit ku dëggu la woon moom Gaston, dafa daan feeñ ci ay waxam.
Waaw, nit ku dëggu la woon, nit ku ñeme woon dëgg la, nit ku ñeme woon péete la, bu ànd ak yow ñëpp dañu xam ne yow la àndal. Waaw, nit ku dëggu la woon, ku ñeme péete la woon.
Waaw, di jaale tamit son excellence monsieur le président de la République, monsieur Abdou Diouf, woote na léegi en direct foofu ci levée du corps bi.
Ñu gis sa xarit Abdoul Aziz Ali Ndiaye def lu rafet bi xew-xew bi amee, mu dem fa teew fa. Balla Gaye 2 tamit donte ne
Ñëpp a ngi fa woon. Boo xoolee ñun démb ñu ngi woon ca clinique ba, clinique Bellevue, fa la wàccee liggéey démb, fa lañ ko jëlee indi ko hôpital principal pour def cérémonie officielle levée du corps bi.
Bi nga yëgee ni wàcc na liggéey moom Gaston?
Man làmb ji lañ ma wone ma Gaston wàcc na liggéey. Làmb ji laa jógee démb jubal directement clinique Bellevue, ñu jógee clinique Bellevue indi ko hôpital principal ca Major ba pour ñu def cérémonie levée du corps bi.
Lan ngay wax Makan muy doomam nga xam ne moo jëm?
Makan nañ ko naan na muñ rek, ndax Yàlla moom Yàlla jeexul, na muñ rek, Yàlla jeexul. Di ko wax ni daal li ko li dal métti na lool, waaye Yàlla mi moom jaam yi, moom jaam yi, bés bu noppee ci jaam yi da leen di jël. Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na àjjana doon wàcc waayam ci barke Cheikhou Tidiane, ci barke Mawlana Cheikh Ibrahima.
Est-ce que mën nañoo amati ku mel ni Gaston Mbengue?
Ah, loolu ci loxo Yàlla la rek. Yàlla mi sàkkoon Gaston mën naa sàkk yeneen Gaston.
Merci beaucoup.
Jaajëf, Yàlla
Jërëjëf. Gaston moom nag moo doon yëkkati ay kaddu, moom Niakharañ, ay kaddu yu seede la mu jot a échangé ak ki nga xam ne moom mooy suñu wajur bile di Gaston Xaali Mbengue. Ñu xaarandi ba léegi ñeneen ñi nga xam ne mën na leen a jël ñu indi ay kàddu yu seede ci kilifa gile.
Waaw, xanaa bala may wax, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Tey dañu ñàkk ku mag a mag, ñàkk sunu papa, sunu xarit, sunu soppe, muy Gaston Mbengue. Ku nekk xam suñu diggante ak moom, xam suñu diggante ak suñu papa ñun tamit bi génn àdduna, di ko ñaanal Yàlla ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Mu nekkoon ku fort ci ñun. Tey nag gis nga li Yàlla dogal, kenn mënu ci dara. Kullu man alayha faan la Yàlla wax, wa yabqa wajhu rabbika zil jalali wal ikram. Bakkan bu ñam dund ngay ñam dee. Tey lii la Yàlla dogal, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Yàlla teg njaboot gi loxo bu baax a baax, li mu fi bàyyi lépp ñu sàmm ko bu baax a baax. Léegi li ci des mooy ñaan rek, nañ ko ñaanal Yàlla, Yàlla ko Yàlla yërëm te jéggal ko bu baax a baax.
Moo doon Gaston?
Gaston, waaw, mën nañu wax ci moom lu bari. Tey ci milieu bi ñu nekk, muy milieu làmb, mu yàgg ñu taxaw, yàgg ñu tette, yàgg jàppale sénégalais. Mooy nit ku baax, nekk nit boo xam ne nit bu ñemee engagement la, nit bu ñemee coono la, nit bu ñemee nit la. Tey ku mosoon am problème ci Sénégal ak lu mu mën a doon te ci taxawaay, muy wàllu politique, di wàllu sport, di wàllu diine, di wàllu religion, wàllu lépp, kooku mooy Gaston. Tey moom la Sénégal ñàkk, moom la àdduna yëpp ñàkk, ñëpp a ngi koy jooy, muy mag di ndaw. Kon di ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana.
Waaw, bàyyi ñu bàyyi la ndax gars yi ñu ngi rob.
Aywa.
Ñu bañ la téye, jërëjëf kooku.
Jërëjëf.
Baye, micro bi Baye. Ok.
Moo doon yëkkati ay kàddu yu seede.
Alaaji Alburax, ñu ngi lay nuyu.